Yow doomu jàmbur joo joteelul dara, bëgg a nungu xaalisam tax nga rey ko, ñu tëj la, wutal la avocat mu àtte la nga génn dem.
Daan jëf ceeg grâce yi yooyu.
Danoo defe ne loolu bàkkaar bi moom mi rey ki ko àtte ñëpp ay dem sawara ëllëg. Ñoom kat biñ bañalee Yàlla li mu wax, li ñu wax ñoom ñu ngi koy def. Ñoom fexe nañ ba tëral seen loi ni ku rey diw tëj leen ko kaso, ñoom seen loi la. Yàlla ni ko rey nit rey leen, ñu ne Yàlla yow li sa wax kenn du ko def. Suñ borom nee na ku rey nit fa mu ko rey yóbbu leen ko rey ko. Su dee reyuk tey, rey ku teyut na nga xam ne accident la, mën nañ ko waxtaane. Xam nga safoor bii dawal te nelawut, màndiwut, xañ na oto ba day daw ba yàgg oto ba amul frein, maanaam bi muy départ dalu ko, wala beneen waaye jógee fële ni këpp ci kawam rey ko moom ñi mu àndal, maanaam googu dee kenn préparé wu ko, kooku la ñu war a tëj quelque temps téye permis ngir dédommager ko ñële, moom teyu ko moom, waaye nañ seral yëf yi ba nga xam ne beneen maanaam coow du am. Waaye ki rey nit te tey ko moom fop sa ngànnaay yéeg miirub jàmbur, kantinub jàmbur, néeg jàmbur, rey boroom, Yàlla nee na amul lu ngeen ko mën a saafara lu rey leen ko. Loolu la Yàlla wax de. Mu ni
Wal ayna bil ayni.
Ki fa barab bu bënn bëtub jàmbur moo ko tey, nee bu ko kenn def dara, xëccee ko ñu ngeen yàq bët ba moom it bën leen bët ba. Mu ni Bu fekkente ni daa fekk nopp bakkan jàmbur mu lelli ko, waaye bu ci wax ji bari, lelli leen bakkan ba rek mu yor ak moom mbedd moom jaarat noo xam ne kii moo yàqoon bakkanam, kee yàq nañ bakkanam, léegi affaire bi jeex.
Wal anfa bil anfi.
Gaa yi bëgg nañ seen bopp de.
Waaw.
Fii ne ku ci yoroon benn nopp romb sa morom agresseur, loolu nga ne ba ma daggee nopp njuux lañ dagg saa bes, léegi gaa yi bàyyi ko. Xam nga benn nopp rafetul, dootoo dan naan mbedd ba du ko def dootu nu fa awati. Gis naa système bi démb laa ko seetaan, gaa yi jël bu ko ne léegi agresseur yi noppal. Fan yi démb ak barki démb defe naa am na daal ku jam benn waay fii te gaa yi jàpp ko yeew ko ca garab ga.
Waaw, di ko peinture.
Di ko peinture ba sotti ko gaz nar koo taal.
Waaw.
Maanaam bu ko xaw ma dana dem du dee de, waaye bu cëri ceewul mbedd moom du ci jaare ci. Yàlla loolu la bañ. Mu teg ca ni Ku dagg nopp jàmbur dagg leen noppam.
Wal uzna bil uzni. Wa sinna bi sinni.
Waa kay, koo xamante ni maanaam dafa moy duma leen ko yar yoon ñëpp ci pénc bi ñëpp xam ko.
Wal juruuha qisaasun.
Waa kay, bu dee ay jam nañ ko jam, maanaam li nga def rek nañ la ko def. Bu fekkoon da ngaa rey ñu rey la, kenn du reyee. Nga dagg loxo jàmbur dagg sab loxo, doo ko defati. Waaw, nga dagg nopp ñu dagg sam nopp, nga jame ñu jam la, léegi mu jeex. Yàlla moom kaso boobu la waxoon. Nee na nag am naa fu la man Yàlla ju toll ne su ngeen ko deful ci àdduna maa ngi leen di xaar. Yow mi waa ji dagg nopp jàmbur nga libéré ko, danaa dagg nopp waa ji dagg sa nopp yow, ndax yaa am yow lañ doole yi, yaa yor sañ-sañu àtte. Daa sàcc xaalis bu jàmbur, lam sàcc nam toll na ko delloosi. Teg ca nag bu dee ku waroon a liggéey la, fan yi waroon liggéey te liggéeyut, nañ seet ba xam nu mu ca waroon amaat pourcentage, teg ko ko. Bu njëkk da nga bu dee ci ñoom bi ba àttee am yoroo loo fayee, waa ji ab tool la yor, tool bi bu ko mosaa bay ba tool bi jeex ñaata lay am nawet bi, dañ lay indi nga doon ab surgaam nawetal ko. Maanaam jàpp sàcc bi nga xam ne moo sàcc ngooñ mu waa ji jaay ko taxamuñ fu mu ko jaayee, bu ba sébbee ne ñëw bàyyil sa waa ji tool bi moom sàcc bi, ba nawet bi jeex ba mu jot lu toll ni ngooñ ma waa ji sàccoon nga ko yéemu ne bu ko defoon nawetu lëmm 3 weer la de nga di ko xëyal jàmbur ba nawet bi jeex, boole sa yooyaay ak sa tooyaay ak si lépp ba nawet bi jeex sa loxo yi neen mën ngaa dem ñibbi, maanaam moo ngooñ doo ko sàcc. Yooyu daa yomb, waaye Yàlla ne woon na daal ku ne lam def def leen ko.
Wallahi sëñ bi li nga wax nii maanaam dafa wér, gars yi naan ay rab ak nangam.
Amul.
Parce que maanaam ñi rey ñëpp yow da ngay sangu di sol lu set, di yor sa téléphone bu seer, di tëdd fu baax, di lekk li nga bëgg a lekk.
Doxe place sàngam ba place ba nga ko bëgg a defee.
Rey ko.
Ana rab ya bi nga ko defee ba noppi nga daw pour raw ko, daw pour raw kenn nit nga.
Maanaam li nga wax rek maanaam juddu yi ak ñàkk éduqué bi ak ñàkk leen a jàngal moo tax asfala saafiliina ñu dem ba Ñu def ba maanaam bàyyi may sax Amuñu xol boobu.
Kenn yaru la. Amoo kilifa. Sëñ Xaadim, bu jëkk gor bu juumee ci dëkk day tuxu. Maa la wax ni Yàlla xam na ko ni da nga daan gis gor su ñàkk juum dugg ci géttug jàmbur, Yiwi fa am xar moo xam jaay nga ko xar ma feeñ wala fa nga yiwee ñu fekk la fa. Lu dee ci guddi gi ba womat la ba ci pénc ma yedd la boo xëyee da ngay teg sa jë. Waaw, ndax boo desee nga dereti gor ñàkk la ci dugal. Dëkk bi ma sàccee ba feeñ fi moom duutuma fi ñëwati ngay wax. Nit nekk na ci dëkk na ma Yàlla baal ëmbal fi. Tuxu. Ni doom ji juddu fekk ma fi. Booba ngoro ngi fi. Waaye defel yow najoore ci biir dëkk bi. Xëy di daagu ci mbeddi dëkk bi. As gor du ko def. Gor bu juumee day rus. Xanaa xam ne ak maanaam agressé yi yooyu seen yi am. Ñi ci seen yoon nekkul te dégg ko fi ne métit bi ci am ñoom te seen yoon nekku ci. Fi ne ki ko def yëgu ko bokki bokkam. Yëgu ko. Juddin yi baaxut, yarin yi baaxut. Moo tax li xew-xew. Sëñ Seex nee nañ sang réew mi. Mooy nan wax nan ko waxtaane ci dëgg te liñ ci war a def ñu def ko. Loolu nag ñun néew nañ ci doole. Dañoo am ay xukamaa yu ñu am. Muy ay tribunaux. Te dañuy wax ne kat pas de justice, pas de paix. Dëkk bu justice ba amul, nekkul ci dëgg, jàmm dafa mën a am. Te fi ne loo def lu mu rëy rëy rëy, boo amee alal boo nee ñu làq la. Kañ la jàmm di am? Du gaaw a am. Kon nu ngi ñaan suñu àttekat yi. Gis nga ñii di gaañ nit ñi, cër ñoo yërëm. Yàllaa ko wax de, du wax nit. Bu ñu waxee la Yàlla, bu ñu defee la Yàlla wax rek am jàmm. Kon solution bi de man li ma ci xam mooy bu ñu mënoon dellu ci Alxuraan, te yaakaaruma ko nag, ndax pays laïque lañ wax. Te lii ma wax de, Yàlla xam na ni même chrétiens yi d'accord nañ ci ñoom. Wax nañ ko, ndax sonn nañu. Musulmans yi d'accord nañ ci. Kon sunu bu nguur ak ñi nekk seen ginnaaw di leen influencé, fa la affaire bi dese. Ndax boo ko defoon tey ji, te kat ñi la koy tere ñu ngi def leen neex de.
Waaw.
Yow barke dem moo njaay George Bush ak i gaayam naaw ñu seen avion ba Irak, fekk fa buurub réew, ñu jàpp ko bisu Tabaski pendre ko. Ba noppi sam réew ñu ne bu rey ko rey. Ponkal mi lépp doole di tere la ko fi yow mu koy def foofa. Barke dem boo njaay bàyyi ko wul fii ci France. Influence ay nit dem ba Libye. Fekk fa buurub réew ñu massacré ko. Ba noppi ne bu ko def sa réew. Xool ko foofu. Xoolal li ñu def fii ci Burkina Faso. Thomas Sankara. Li ñu bëgg a def ñoom ñu ngi koy def. Pourquoi ça yow l'islam li mu bëgg yow ñu ne bu ko def? Ana Osama Ben Laden? Dañuy wax ne moo daan def yi mu daan def yëpp. Waaye ñoom mi ñu ko jàppee ni ñu ko def. Pourquoi ça l'islam defal nga ne doo ko def? Yow li nga bëgg yaa ngi koy def, li l'islam bëgg nga ne bu ko def. Kañ la l'islam di moom boppam? Ah, réew mii bir nu mu tudd, Birmanie la.
Waaw.
Birmanie la tudd. Birmanie. Ñoo doon fo gas pax bi ko foog gaa yi sotti ci biir.
Birmanie la, waaw. Birmanie la.
Daaw ko matagul 200.
Fi lay toll rek.
Waaw. Loolu la doon def noonu.
Te Erdogan doon leen mujj dimbali.
Waaw, Erdogan ba mu fa ne cëpp. Ak saa da ko maam nu ñu def? Kon ñoo ko tey. Adduna bi ñoom buñ bëggee mu baax dana baax.
Ndax xam nga aay bi sax nga jàng wala xane la ay nii Yàlla dajaa day fa man saddaqa bi fa huwa kafaaratullah.
Waaw.
Wa man lam yaxkum bimaa anzalallah fa ulaa'ika humu zaalimuun.
Ni ma leen wax, bu leen ko deful tooñ ngeen ma, naafeq ngeen te dinaa leen yar.
Kon àttekat yi lay wax ni ñoom.
Àttekat yi lay wax. Waaw. Fu mu ko teg? Lu ko gën a ndaw ñu ngi koy réglé. Damaa bëgg nga wàcc ma toog sees bi. Ñu jàpp la tëj la. Maanaam opposition yi kenn doom jàmm. Parce que àdduna la ñuy xëccoo. Waaye ñi ñuy reyante seeni doom nii kenn faale wu leen. Waaye opposant bu ci càll càll ñu jàpp na ngaa war a doon ab maire ba président. Bu soobee Yàlla boo mut ay maanaam ay ñu gaa yi la marsal yuuxul la nungu siin ngay fanaane. Sëñ seet ko foofu. Ni leen loolu ñoree seesu président de la République ak seesu député ak seesu nangam ba ku ci yëngutu bu ñu la mënee sacrifier, sacrifier la. Suñ ko defoon ci dëkk bi, dëkk bi am jàmm. Nañ teg sanction bu wér. Ki nu war a rey daal te mu rey mooy ku rey te tey ko. Maa la wax lii.
Arab dafay wax ne alxat ba am fal xat neen rey fii jële rek.
Moo fi jël rey. Kese du leneen. Ndax doomu aadama moom loo ci mën a dégg moom ñi fitna. Mën na laa fitnaal nag, waaye boo ko naree fitnaal moom la sa waay na ku ne dem sa yoon. Kon nag loolu dong moo ko doon rek Sëñ Xaadim. Waaw, waaye amul yeneen, waaye nag na maa ngi ñaan daal ñun ñi nga xam ñu ngi ñuy diglu. Ki nga gaa yi naan jinne yee xabtal nit ñi, rab yee xabtal nit ñi, Maa ngi leen waatal ci Yàlla ñu waxuñu dëgg. Yàlla kon lu mu yor? Su fekkee àdduna bi ay rab a ko yor, àdduna suñu borom bi. Su fekkee àdduna suñu borom bi ay jinne ko yor.
Loolu war naa ci.
Ah, Yàlla yoratul dara. Ku ci am ñu teg la ci télé bi ak rajo bi, nga ne jinne sàngam ñoo xabtal diw mu dem rey diw.
Fi ne ñoo dañoo dàq wax Yàlla ne Yàllaay rey ci ab bu jotee.
Waaw. Te suñu borom nee na maay reyee ab bu jotee. Yàlla ko donte kuusu rey bi jaaral na ko ci nit ki dara ki war a dem sawara. Suñu borom xam ne waaj daa war a dem sawara, te pour mu dem sawara foog mu def nangam, àpp dee ji jot, diw moomu ñëw def ko pour jaare ci dem sawara. Waaye du rab de, du jinne. Te fukk ci ñiy wax ni gis nañu jinne waxuñu dëgg.
Gisuñu dara, xamuñu jinne mel sax.
Da ñoo ngi ma ne dañoo fit rek, ku ci jàkkaarloo jinne di nga sol say daal.
Wallaahi.
Maa la wax lii, danga am naa ay jinne.
Day junni.
Foo jëlee jinne?
Junni lañ gis.
Waaw, junni lañ gis, yaa war a ko jinne. Waaw, junni bi waa ji yor na ni ko jox moom nañ gisee. Waaye li ñuy wax ne noonu, kon yéen bu leen gëmee noonu, gëm leen Yàlla seen borom akub yonentam ak alquranul karim ak ku ciy wax dëgg. Ñaan nag aayul, ñaan lu aayul, waaye gëm rab ak jinne ba gëmatoo Yàlla ëpp naa def. Ñoom ay jaami suñu borom lañ nekk. Te waxtu woo jàngee benn Falax ak Naas yi, jinne daw, rab daw. Waxtu woo jàngee benn ayatul kursi yu, jinne daw, rab daw. Waxtu woo gis nga ñetti aayaa ngi ci boppu ali kii suratu An'am. Dañ ko waxtaane ëllëg. Boo ko jàngee ba ca taksi boon ca.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladi xalaqa alsamawati wal arda wa ja'ala alzulumati wannuur. Summa alladina kafaru bi rabbihim ya'diluun. Huwa alladi xalaqakum min tinin summa qadaa ajalan wa ajalun musamman indah. Summa antum tamtaruun. Wa huwa allahu fi samawati wa fi l ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibuun. Sadaqallahu al-azim.
70,000 malaaka. Bi aaye bii di wàcc ci Rasul alayhi salaatu wasalaam, ñoo escorté Jibril mu andi ko. 70 000.
Kii moom à part gars yi ba kii woo.
Moom mii. Gaa yu baax yëpp wax nañ ni dañ ko waxtaanee ëllëg. Boo ko boolee soratu ci axiru ma amana rasul.
Amana rasul.
Ñoom ñaari aay yooyu dañ ko indi ëllëg sëñ bi.
Incha Allah, incha Allah.
Fii ni ñu ko jàngee nii, fu rab nekk jinne day daw. Ñetti aay yi bari na ci wàllu yoo xam ne seen taalibe bu ñu koy yëwee loolu lañ koy jox, ni ko dee ko jàng mu dem. Yàlla li mu yor ci arme ay rab jinne duñu fontoo.
Ma mag ma ko mosaan ismulaay ensemble bu mosaan tarbiya moom la lay jox ñetti aay.
Dama ne li ci nekk kenn mënu ko wax, dañ ko indi émission spéciale. Kon nag Yàlla defal na jàmm.
Jërëjëf.
Defal na tawfeex, defal na sutura. Bi jaay Seydina Mawlana Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Nañ ma jégal nag baat bi, damay doog a jóge ci bërki. Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu.
Jërëjëf.